Kon man, Cheikh Oumar Diagne, Wally ak d'autres jeunes ñoo nekkoon plateau. Bi ñu jàppee Wally, ñun ñoo nekkoon. Nekk nañ presque 4 5 jours yoo xam ñooy fanaan. Maag Wally ñoo doon tëdd nii, nii lay tëddee, mu tëdd nii, ñoo doon dend. Saa sama pull bi ma yoroon man ci la Wally doon jegenaay.
Pape de nee na.
Léegi nag loolu xanaa Wally bi ñu ko dóoroon fetal bopp kii taatu fetal bi ñu ko dóoroon si bopp bi, xanaa loolu ma dinaa ko yëg.
Nee na xel bi yëpp nekkul ci
Pape Ndiaye tamit ñeme na Yàlla. Xam nga nag c'est de bonne guerre quoi. Wally bàyyiwul kenn nag. Penn Wally bàyyiwul kenn.
Pape Ndiaye tamit, man Pape Ndiaye moomee daal ji daa mun a tooñ. Grand Pape, régler sa yaram tuuti da nga génn ci yenn yi nga nekk.
Wally Wally lu ne la ngay wax, Wally tamit ku kenn demul mu des.
Walfadjri ci boppam ñoo mën a tooñ.
Non, Wally tamit kenn demul mu des.
Dañuy toog di tooñ rek. Sama grand Pape Sané tamit moom it ku doy waar la rek.
Moom anam moom libéré nañ ko la.
Waaw, libéré nañ ko.
Macha Allah.
Grand Pape libéré nañ ko. Mais léegi beneen point ba tey ñeel li nga xamante ni moom moo di yëfi yoon yi. Xam nga ni tamit ci xibaar yi tey li ci fës bokk na ci li nga xamante ni moom moo di coowal ASER AEE Power jàppal ki nga xamante ni moom moo di Thierno Alassane Sall ak ki nga xamante ni moom moo di ki jiite ASER di Jean Michel Sène. Lu ci munti am, ñoom nee nañu dañ doon sàkku ay jamono ci Cour suprême mu wax ci. Cour suprême àttu ci woon. Le fait est que tey Cour suprême bëgg cee prononcé wu, ñoom lu ñu mel daal tey na bu baax a baax seen xel.
La moo tax mu day seen xel?
Parce que àttu ci woon avant, pourquoi léegi ñu bëgg a enrôler dossier bi?
Est-ce que nekkuñ si woon di def ay di def?
Nee nañ daal, nee na daal lu ñu mel daal inquiété na leen.
Lu tax mu inquiété leen?
Loolu la waa parti Thierno Alassane Sall wax de.
Ok.
Ñu ngi nii, le parti avait rappelé que la Cour suprême avait été saisie, xaaral ma liiral la, avait été saisie d'un recours pour excès de pouvoir depuis le 21 octobre 2024. Or, il est curieux de constater le réveil soudain de la Cour pour enrôler le dossier ce mercredi 17 décembre, alors même que la section de recherche sur instruction du pôle judiciaire financier procède actuellement à des investigations et s'apprête à convoquer les autorités administratives. Pour le parti, l'activation de la Cour dans ce contexte ne peut qu'inquiéter.
Ñoom c'est que doute bi ñuy am, seen doute bi mooy au fait dañu bëgg gars yi dañu bëgg patam patamee dossier bi, jël ko, classé ko, teg ko nee te mu war a am plus d'éclaircissement, enquête yi war defuñ ko si, taxawaay yi ci war a taxawuñ ko si.
Waaw, xam naa loolu lañ Oui, te ñoom jàpp nañu nii section de recherche mi ngi doon amal liggéey bu am solo ba waroon sax convoqué ñenn ñi nga xamante
Procédure bi yeggul, enquête yi, procédure enquête yi eggul.
Oui.
Ok, loolu moo tax ñoom si doute quoi en fait.
Waaw, am nañ ci doute daal.
Ah, loolu de moom je crois que leer na ci bopp Sénégal, wax jeeg dafa ko moom.
Loolu la ñu wax de.
Wax jeeg dafa ko moom. Fekkee dañu bëgg a boucler dossier bu pareegul, enquête yi pareegul, ah nañ xam nga fii naa la wax benn affaire penn nga comprendre ko. Fii Sénégal fii nii, loo fi boucler te boucler wul, ah après bu ñu beneen régime ñëwee ñu yëkkatiwaat ko. Man ko yow defal jàmm.
Moo tax sax ñu waxoon dinañ def tey conférence de presse, xam nga sax fi mu jeex seen.
Dafa waroon def conférence de presse tey, waaw.
Oui.
Thierno Alassane Sall dafa waroon def conférence de presse Waaw, léegi nag xam nga Thierno Alassane Sall dafa dem génne ay preuves oculaires, taxaw ci village yi nga xam dañ leen cité woon ci affaire ASER bi.
pour ñëw ci dans les détails.
Taxaw ñu ne village yooyu gars yi électrifié nañ ko. Mu taxaw dem foofu, mu dem ba seen biir filmer ay vidéo, ñooñu ne ñoom poto lampe sax seenuñu ko, poto sax seenuñu ko. Te pourtant dañ leen cité ne ñoom fournir nañ leen, xam nga cité nañ leen ci village yi nga xam ne dañoo bokk ci village ñu kii ñu électrifié. Tu vois ce que je veux dire? Thierno Alassane Sall nag instant yi nii affaire ASER bi, mais xeex ceeg moom day jafe parce que nag da ci def liggéey bi war, jug dem au fond fin du Sénégal, génn dem ba Espagne def enquête yi. Affaire boobu, dossier boobu noonu ngeen gars yi, loolu dossier boobu du yombee noonu de.
Thierno bàyyiwul moom.
Képp ku ci xool non.
Ne lâche pas l'affaire.
Penda naa la benn affaire, gis nga politique gu naxaate, politique gu détournement, politique gu def naka su dul noonu, politique gu nax, loolu doxatul, dootul durer. Loolu après day feeñ. Politique boobu xewi na. Ku ci dugg ci loowul dugg, ku dugg ci ay scandale fii, après dañ la siy topp rek, doo ci mucc. Loolu il faut mu leer seen bopp. Loolu day leer seen bopp, tôt ou tard après day feeñ ne ku yobu jubal, yam ci liñ lay jox, yam ci say salaire, nga sincère ak Sénégalais yi. Tôt ou tard dossier yi dañ ko yëkkatiwaat.
D'accord, fi ñu daanelee nag moo di l'affaire Madiambal Diagne. Coowal këram bi nga xamante ni daaneel nañ ko, ñenn ñu bëri jàpp ne état bu Sénégal ñoo ko daaneel. Moom si gémmiñu boppam mu wax ni moom ci boppam la, c'est une affaire privée le concernant. Ñu wax tamit def annonce ci li nga xamante ni moom moo di suñu diggante ak suñu France sur le plan diplomatique, ci li nga xamante ni ñeel na extradition yi dañ koy dakkal, parce que nag nee nañu mënuñu fexe chaque fois ñu soxla suñu ndaw yu nekk foofu muy yéex wala sax ñu koy gàntal. Te lu ñu mel ñoom bu ñu soxlaa seen ndaw fii, xëj na si ñun lay gën a yombee saa su ne. Ki nga xamante nag moo di ambassadrice bu France fii ci Sénégal di Christine Fages, moom nag def na ci sortie. Moom jàpp nañ tey ji bu ñu jëlee l'affaire Madiambal Diagne, c'est une affaire en cours.
Statué guñ ci. Donc ba tey yëf yi mu ngi suivre li nga xamante ni moom moo di norme bi. Jàpp na tamit ni ci cas genre cas yooyu, ci lu ñeel extradition, dina jël un an ba jàpp li nga xamante ni moom moo di un an et demi. Donc ba tey ñu ngi ci délai yi. Jàpp na ni tamit ni li nga xamante ni moom la extradition yi doon visé mooy wàllu crime ak yu ni mel, mais non ay affaire de détournement ak yu ni mel. Lu ni mel nag, gis-gisam boobu mu joxe, en tout cas ne rappelé na tamit ni réewum France soxla woon nañu ci kenn ki seen i ndaw depuis 2022. Yëf yi ñu ngi koy topp ba tey, amaguñ ci li nga xamante ni loolu lañ bëgg, comme pour dire que ni lenteur yi souvent dañ koy seetlu ci ñaari camp yëpp. Ministère de la Justice nag, ñoom def nañ ci li nga xamante ni moom moo di communiqué, rafetlu wuñu li nga xamante ni loolu muy waaw, voilà.
Léegi ñoom dañoo bëgg justice française bi, ñoom ñu taxaw fi naan le temps de la justice n'est pas le temps des hommes bu Sénégal fii. Après ñu ne ñoom ñooy accélérer ministère justice su France quoi. Te mu wér la woon ni français yi ñoo ñu gën a mucc ay justice. Ñoom bi ñuy wax waxi réciprocité ak dékku, maanaam ak dëkku France ak tolloog France niveau ak dëkku France di leen mbagg, dañu ko waxoon ci lu bokk lépp loo xam ne mooy franc CFA bi ñu dindi ko. Dañu ko waxoon ci lépp loo xam ne ci demande de visa la réciprocité. Français yi ñëw fii tamit, ñoom bu ñu nangul du dugg France facilement, ñun ñu jafe-jafe jafe leen ñu duggee Sénégal, ñoom ñu duggee Sénégal. Ñoom loolu la ñu Sonko promettroon de réciprocité ci ay visa la ñu waxoon. Mais kon ñoom réciprocité fenn rek lañ ko mën def quoi, mooy ci ñuy topp Madiambal Diagne quoi, wala ci créer français yi. Diplomatie bi daal bu yëngatoo diggante France Sénégal, ci topp ay prisonniers la quoi, wala topp beneen homme politique biir France. Ci loolu rek la diplomatie Sénégal mën a yëngatu ak France. Mënul diplomatie Sénégal mënul yëngatu ak France, mënul yëngatu ci plus de ay milliards, des milliards et des milliards par an loo xamante ne nii ambassade France mi ngi koy liggéey ci kaw doomu Sénégal yi. Ci demande de visa ñooy laaj plus de 70 000, 75 000 francs, te après duñ la may visa. Réciprocité visa, réciprocité France CFA mooy colonie franco-africaine. Colonie franco-africaine, xaalis boo xamante ne français yi ñoo ko, ñoom ñoo koy couvrir, ñoo la koy denc, ñoo ko moom. Nga xam ne yow amoo ci dara. CFA nga xam boo demoon France di ko fa joxe, ci mbalit yi lañ koy sànni. Ñu jël ko, tubaab bi ñoo koy defar, ñoo koy tirer. Bu ñu tiiree 1000, bu ñu tiiree 1000 jox la 500, jël ko tas ko mu dugg ci dëkk yi. Sa économie nekk ci loxo tubaab bi. Ñoo ñoom ñoo lay garantiral sa xaalis.
Nee nañ tamit ambassadrice bi si gis-gis ni mu xawee soofantal li nga xamante ni moom moo di détournement de deniers publics, di ay faits yu grave yi nga xam ak corruption yi nga xamante ni moom
Mais kan moo def détournement de biens publics?
Nee nañ ci nga xam ñu ngi koy toppee ñaar ci suñu ndaw yi nekk foofu.
Mooy kan?
Nee nañu nag lu ni mel bu ko bu ko bu bu buñ ko soofantalee, jàpp nañ ne ni lu ni mel moom jugement de valeur bu regrettable la.
Penda, ñii bu ñu sonal ñoom, li ñu promettoon suñu diggante ak France mooy ñoom ñoo jugoon di wax ne France dégage. Ñoo doon wax ba booy di song Auchan ak Total ne dañuy jëlee fi multinationales yi. Dañoo wax ne système français bi dafa am mainmise suñu dëkk. Armée française yi ngi fi ba tey, armée française mu ngi fi ba tey. Demal port fii nii di nga gendarmerie française mi ngi fi ba tey. Nañu arrêté seen yii ñuy def. Ñun bu ñuy wax ay benn nit, Madiambal Diagne, benn homme politique wala boog benn journaliste, nga topp ko di xeex ak moom ba dem di xuloo ba mu yàq sa diplomatie sa diggante Sénégal ak France, xaaroon nañ ko feneen fudul ci loolu. Ndax Madiambal Diagne impacté wul dara ci dëkk bi loo xamante ni mën na yàq économie Sénégal. Français yi lan la ñuy dundee Sénégal? Demal xool tey ñaata entreprise française ñoo nekk Sénégal, plus de 150 entreprises ci dëkk bu tuuti bii nii. Am na française nekk fi, franc CFA nekk fi, ah, carburant bi nekk fi, port dem, c'est-à-dire lépp loo xamante ni tubaab bi ñoo ci teg loxo am ci mainmise. Seen eau bii nii français yi ñoo ko yor, sunu ndox sax français yi ñoo ko yor. Lépp APH bi, pour nga dem Mbuur bu normal sax France ngay fay. Kan moom APH bi? Du Eiffage. Yooyu yëpp nekk fi, ñu si économie réew mi France teg si loxo. Yéen lijjantiwu leen suñu visa yi, suñu doom yi topp ci France di daw bay mbëkk gaal gi, France di leen bañal visa. Da ngay am sa yaay mu feebar sax, France ne duñu ko may visa. Yéen lijjantiwu leen loolu de, ngeen ne da ngeen di yàq ci diggante diplomatie Sénégal ak France parce que Madiambal Diagne ngeen bëgg mu ñëw. Àlla bonni Pastef, àlla bonni Pastef. Yaakaar bu tas bi sara li fi ñu xàcc ci affaire fi nga ko foogoon. Ñun li ñu amoon yaakaar ci Pastef, fi ñu nekkoon, niveau bi ñu tolloon ci révolution, yow nga ñëw ne sa diggante, suñu diggante ak France bis bu yàqu, ndekete mi ngi yàqoo ci Madiambal Diagne lañ bëgg a extrader. Maanaam na ñëw, bu mënul ñëw, justice française dañuy ŋàññi quoi. Justice sénégalaise nee na day xaste, nee na hôpital ngay fa dispensaire ci bëri malade. Justice sénégalaise bi nga xamante ni demal Rëbës nga xool, nga xam nit ñi dañuy taxaw, amatuñ fu ñu tëdd, nga gis ku jonkan ba fajar dem douze da ngay ran kaso bi xat, nga defal fi ay milliers de milliers de bracelets, ngeen jël ko di ko takkal ay chroniqueur rek, ay politiciens, bàyyi doomu sénégalais yi si kaso bi. Il faut arrêter. Te Yacine Fall, dama bëgg ngeen xam ne ginaar gu ñu gàddu la, xamul dara ci justice bi. Ginaar gu ñu gàddu la, yoonam newul ci yoon wu sori.
Du ci lenn. Man nag am naa déception encore de plus encore ci li ma amoon déception. Foogoon naa ne li gàtt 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 suñu diggante France buy xajam day nekk ci France ni France amee mainmise ci Sénégal.
Président bu Assemblée nationale nag tey recevoir na ab délégation bu Banque mondiale. Donc nag ci ginnaaw loolu nag am na ay échange yu bëri yi nga xamante ni jot na fa am ngir rek ñu gën a xool naka la Banque mondiale gën a mun a taxawee ñi nga xamante ñoom ñoo di réewum Sénégal, waaye itam gën leen a accompagner ci li nga xamante ni moo di plan de redressement bi. Bu ñu sukkandikoo ci ab note bu jógee ci Assemblée nationale, moom Kiko Miwa di directrice bu Banque mondiale pour le Sénégal wax na tamit ni Banque mondiale disponible nañu ngir fas yéene également gën a taxal suñu ko seen coopération ak réew bu Sénégal, ba noppi itamit gën leen a taxaw ci li nga xamante ni moo di vision Sénégal 2050.
C'est-à-dire man xam nga man parlement bi man jàppee moo ko parlement, dama koy waxaat rek, parce que répétition lay nekk, c'est une déception.
Ah waaye ñu ngi liggéey di gisoo li président El Malick wax tey ak daje bu mu daje ak waa Banque mondiale, woo leen ngir ñu gën a jàpp ci yëf yi. Ñu ngi wut ay solution di pour nous tirer d'affaire.
C'est malheureux quoi. C'est malheureux. Dañuy ut ay solution, amaguñ ko. Kon Pastef ku ma waxoon ne nekkate ñoom dañuy ut solution, amaguñ ko. Ñoom solution, ñoom Pastef livre solution, Ousmane Sonko solution yi. El Mat toogoon ne solution yi nañ lire livre solution de, bu ñu ko liiree rek dañ xam naka la ñoom ñooy ut solution noonu. Fan lañ koy utee ak ñan? Ñoom les souverainistes la. Penda waxal leneen.
Jeex na kay waxtu bi.
Bilaay Penda, ñii moom vraiment dañ wax leneen. Bu ñu ñëwee fii ñu waxtaanee leneen, ñu waxtaanee Serigne Touba. Ñoo sonn, ñi dañoo ñàkk jom kat.
Kon émission bi ñu def ko léegi diine.
Waaw, duñu waxtaanee Serigne Touba ak ñoom Baye Niass ak Xaw ma de, ñu xool nuñ ko tuddee rek, ndax xam naa ne moom ku leen topp moom da ngay wax a wax a wax parce que en réalité Est-ce que duñ ko def diine ak jamono?
Ni ñu koy tuddee bantu. Sidy Lamine daa woon a def diine ak jamono. Dañoo dem àbb loolu.
Waaw, comme bee wala la léegi ñu def Walfadjri.
Waaw.
Diine ak jamono.
Du diine ak
Mais Penda, c'est malheureux quoi. Te Ousmane Sonko te Penda Te Penda, Ousmane Sonko amul lu grave.
Ma def sama nga ñoo toog.
Nitam yaa ngi ko topp di ko bëgg imposer Sénégalais yi, di fitnaal Diomaye, di fitnaal institution yi, di jalgati institution yi. Te Ousmane Sonko moom daw ci dara. Xam nga moom dafa bëgg fa lu ne fàng. Xam nga otom boobu sax bu ko mënoon peinture moom peinture ko moof tent bopp bi niroog El Hadj Diouf.
Àndu ci de keroog de bi xale yi bëggee yuuxu daf leen ni leen arrêté.
Lan loolu su ko bëggoon régler du foofu la koy arrêté. Nee naa la noonu la mel. Bu sañoon duy bind moom bu doon buy dox sax pour moom duñ ko xàmmee, day bind sol benn yëre bu ñu bind Sonko, tent boobu niroog Ngaaka Blindé, def ay dent kii dent. Ousmane Sonko bëgg lu ne fàng. Otom boobu su ko mënoon peinture kon bu couleur mbéy fay bi sax def ko, c'est-à-dire dafa ngéwale. Mais dëggantaan bu dee dëgg la rek, su woowoon, su woote woon, su woowoon kii, su woowoon, su teeloon jug ci organisation Pastef yooyu ne leen bu Diomaye ñëwee bu ko kenn yuuxu, institution la ñu teel ko préparé, du foofu la yoxee arrêté, il faut arrêter.
Couleur oto Mbaye Dieye Faye ma couleur la.
Yow salaatu salaam rasulullah ñu fanaan jàmm penn mu sonn man. Ma bëgg naa la bu baax, maa ngi bëgg ñu doon baax.
Man de gisuma oto couleur oto Mbaye Dieye Faye, mais bon. Yàlla baax na. Di leen santaat bu baax a baax, c'est toujours un plaisir de partager ce plateau ak yow.
Nii ma sa borom kër.
Waaw. borom Borom wa fa innamal yusri yusra.
Sama gain la. Ci te nag yaa ngi ñu ray nag tey ba ma nag tooñ nañu nag. Non mais samedi dañuy teew de.
Waaw.
Mariage bi.
Waaw.
Samedi suñu bés la xam nga moom.
Yëgal naa ko nag ñëpp, rawatina waa Pastef.
Ah baax na, moom naa am noppi sax moom.
Dama leen di wan ne rek man nit man gis ni ma gisee nii.
Jàmm rek.
Dara safuma. Donc yëgal naa leen ko yéen ñëpp, di leen ci invité bu baax a baax ngeen ñu teewee ko, ñu àndandoo bëggee àdduna amu solo, ñu boucler at bi ci jàmm ak salaam ak yiw incha allahu rabbi. Donc di leen jaajëfal bu baax a baax. Tuuti également moo nekkoon ci machine bi, la rédaction De Ah waaw, Codou.
Tuuti ñu ngi lay bëggee. ak sister tuuti bi. Code waa ñu ngi bëggee.
Codou Meng.
Ak système bi Code waa.
Waaw.
Code Meng ñu ngi koy bëggee.
Codou Codou, on t'embrasse très fort, Codou Meng, madame Ndiaye.
Code dina ñëw si mariage ci mariage Ah ok.
Ah day ñëw. Codou foog mu ñëw photo ak yow.
Njàbbitee aussi moom njàbbitee takk nañ ko quoi.
Njàpp takk nañ ko.
Félicitation Njàpp, madame Ly.
Madame Ly.
Waaw, jëkkër ji mook Brigitte Ly ñoo bokk.
Jërëjëf.